Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kofe nga guux bala ngay naan bay simb lekk yi gonjox ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal ju ma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Dëglul la xew ci Yëmbal Noor. Yëgle kaay gi naan man yéema ne te doy waar. Aw élève coranique ci jëmi boppam laa la wax, bu am 15 ans, koo xamante ne ab taalibi la, waaw, bu am 15 ans, góor la ñan dem. Xale bu jigéen bu am 13 ans, yëgle kaay gi naan man moo ko faat ndax drague mbalak kese yaa maakaak du ma ko coow am. Ay waay, xol yi danoo gaaw a xat, bàyyi leen mbalagante bi nan dem. Xol jiitul maa ngi sa ginnaaw. Yëgle kaay gi naan man beneen mbir mu yéeme te doy waar, saafara su jurati jàngoro la ñu nemmi kooti ci làmb ji lee. Yëgle kaay gi naan man ay waay, làmbi Sénégal moo nun fu nu jëm ak moom. Yëgle kaay gi ne wàcce wàcce heure bi teewul jëye am na ëpp la ca dëgg dëgg 6h30 la noon mbër yi ci la ñuy sëgg. Yëgle kaay gi naan man laata 6h30 di jot, mbër yu mag ya sëgg nanu. Lii am na. Yëgle kaay gi naan man làmb ja teel naa jeex, waaw, waaye leneen moo juddu ca làmb ja jeex. Ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni laa la wax, ginnaaw bi Laurent Ndiago mi amee ndam fii, yëgle kaay gi ne dañoo yëg ci ab sutóor. Yëgle kaay gi naan man ne dañuy jubilé. Yëgle kaay gi ne jubilé ga nga xamante ni moom lañ doon jubilé, jekki-jekki équilibre amatuñu ko, camion ba ni nañax dabax ni namax seen kaw. Les ko yëgle kaay ni ma mbir mi ci jëm boppam ma nga xewe ca Sicap Mbao. Ñaari xale yoo xamante ni laa la wax ay fan si Laurent Ndiago la ñu la camion ba jaar seen kaw ñu faatu. Ay waay, kenn dootu ko fàtte. Yëgle kaay gi naan man Caat ak Bella dem nañu ginnaaw bi ñu ñàkkee équilibre ci moto gi la camion ba jaar seen kaw. Ah waaw, camion ba lam doon dox xaw naa takku. Yëgle kaay gi naan man mënatu leen wan a éviter jaar seen kaw jàll. Di metti na de, woy massa. Ay waay, ay waay, seeni mbokk ak seeni waajur, yàlla leen Yàlla may xol bu nu ko muñee. L'Observateur yëgle kaay naan man mbir mi kay yéeme ne te doy war, waaye nanu wattandiku ñi nga xamante ni seeni xel neexul ci dëkk bi, rawatina nag ñay jël dorog, wattu leen. Yëgle kaay gi ne à tout moment mën nanoo jëf jéeya. Xoolal ma lii kaay ca géeja waay ci jëmi boppam, benn waaye bu droguew moo jam ñaari nit laataa nu koy jàpp. Xam nga ni lii jarees naa moytu. Kay ca Linguère, waa ji di ASK, xam ngeen décapité, dagg tey wëpp law la def la nga xamante ni moo di ab cousinam ba pare dindi ween ya. Ca Mbuur ba tey ñi ma leen di wax ni seen xel neexul de, mottu leen leen. Ndax na ku wére di ren di ci kanamu joomam jabaram ju am 9 mois de grossesse, lii du ñu ci wax. Moom koy ëpp na nag. Yëgle kaay gi ne rend sa jabar ju am 9 mois de grossesse ci sa kanamu doom, lii jaaduwul waay waay waay. Fête de l'Indépendance ba jàll na. Yëgle kaay gi naan man défilé nañ ko ci jàmm ak salaam, célébré nañ ko ci jàmm ak salaam ci réew mi askanu sunu gaal gi lé. Bassirou Diomaye Diakhar Faye me waa dégg réew mi askanu sunu gaal gi lé. Yëgle kaay gi naan man wàññi tëg dundu gi ci réew mi lé. Waaw, gis nga ginnaaw ceeb bi nga xamante ni moom la ñu wàññi niki démb, te fi mu ne bitig yëpp war a ànd maase booloo ci wàññi ko, muy ceebub siyam bi ci réew mi askanu sunu gaal gi lé. Moom Diomaye ne des na wàññi waat de, des na wàññi waat. Les ko yëgle kaay naan man ci li nga xamante ni moom moo di face avec la presse bi ci jëm boppam, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay accusé Macky Sall nag neelu jin njaaga mooy njaa Adobe Sonko, ba pare nag di alerte justice bi ci jëmi boppam, wax ni réforme système politique bi lé. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay woote nag li nga xamante ni moo di aw dialogue ci réew mi askanu sunu gaal, mu toogee waxtaan gi solution de. Barthélémy Dias yëkkati ay kàddu naan fi ñu toll ni tembe l'action collective dëgg la ñu woote. Thierno Bocoum ne fan lañ toll, fan la toll ñoom ci li ñu digoon ci li nga xamante ne moo di supprimer lépp lu jëm ci ay fonds politique ci réew mi askanu sunu gaal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne fi ñu toll ni nag kaay ma xamal leen, xamal lan laa soxla: premier ministre bu fort, ay DG yu fort, ay ministre yu fort. Waay waay, je ne m'efface pas, duma ko nangu. Bilan perspective bi le kay après at mi nga xamante ni moom la Diomaye am ci nguur gi le, toog na ak taskatu xibaar yi wax lim leen bëgg a wax lépp laa wax, bawul dara. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye amaat fulla ju mat sëkk laa la wax ci li nga xamante ni moo di gouvernement gi le. Toroor yëgle kaay naan man Bassirou ne premier ministre super fort la soxla, ay DG yu fort, ministre yu fort, lii lay teewoo. Lu ma la mën a xamal daal, 10 avril gi ñu jëm, waa premier ministre bii di Ousmane Sonko fas yéene naa janook député. Démb day défilé gu neex gi nga xamante ni moom la gaa ñi défilé ci réew mi askan sunu gaal, lii jara waxtaane. Yëgle kaay gi naan man gi le défilé kay gaa ñi nee nañ musu fee am. Ngàcca ngalaama président. Le Peuple Quotidien yëgle kaay naan man sant ci Macky Sall ndax li nga xamante ni moom moo am ni ñu nemmeeku ko ci lu jëm ci wàllum défilé gi lé, day wane ni moom Macky Sall joué na rôle bu ngande bu rëy bu ponkal ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum sécurité ak réew mi askan sunu gaal. Xoolal ma ñi défilé ñëpp, défilé bi kay daa neex. Yëgle kaay gi naan man takk der yi defee ko nes ko mësta defee. Waay, ñu jëm ci wàllum souveraineté industrielle. Sénégal bëgg a àgg ci état bu am usine boppam boo xamante ni mooy defar ay watay militaire bu yëg si mu neex. Artistes yi yëgle kaay gi naan man célébré li nga xamante ni moo di fête gi lé. Kin bis Abdou Guité Seck ñoom défilé bu neex. Waaw kay, APLS waa ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, majorité yi jëlati nañ raw gàddu ga ca Thiès. Ñoom mën kay mokkal la ñu def ak maîtriser. Waa APLS yëgle kaay gi naan man at mu jot kay moom seen majorité yi génn ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar wone seen bopp. Lanu défilé ak lanu majorité ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar a fa des. Ñu dem fa sukóor yi. Yëgle kaay gi naan man Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, waa cher bu am solo ca Cerno Ndaamal Daaru borom si kóor yi yëgle kaay gi ne nee nañ ko ñàkk, nañ ko ñàkk, ndax moom Abdou Salam mi le njëriñu réew mi la nañ dem. Les Échos yëgle kaay naan man ndax xam ngeen ni diggante 2023 ak 2024 askanu sunu gaal yokku nañ ci lu tolloog 466 868 personnes. Te kaay ma xamal 4 675 751 femmes yoo xamante ni ci réew mi askanu sunu gaal gii lañ nekk àgg ci état bu reproduction, toll ci mën a am doom. Waaw, ci sëy ñi ci amul jëkkër de walla waaye gaa ñu takk leen. Ada Fass Lac de Guiers 2 daan na ko. Yëgle kaay gi naan man doole wopp la doxul jàmm. Kaay ma xamal la, yëgle kaay gi naan man jàmm ak salaam dëkku ba di Madinatu Salaam. Waa journée nettoiement général moo fa am de. Soxna Aïda Saliou Thioune waa ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi ko Serigne Béthio dénk ñoom taalibe yi ci jëmi boppam ci kuréel gi nga xamante ni moom la samp di hygiène ak qualité. Yëgle kaay gi naan man ñoom day dañuy saytu lépp lu jëm ci set ca fa nga xamante ni moo di Madinatu Salaam, moo xam qualité togg yeeg set geeg. Universel mati jiite ko ca bopp ba, universel Coro Amir Babacar Gaye ca liggéey ba, universel Basirou Mbuub ca liggéey ba, jëwrin ma Omar Thioune ca liggéey ba. Seen yitte jépp mooy fexe Madinatu Salaam fépp set ba mel ni aw làmmañ. Waay waay, slogan ba sang ba génn ca la ñu ne maa la ko wax, bañ taqal moo gën set setal ñu dem. Nu fàttali ko Mahammed Boun Abdallah Dionne mi nga xamante ne aw ministre la woon ci réew mi askanu sunu gaal 5 avril 2024 làqu ci suñu ay ba tey le 5 avril 2025 xel yépp dem fa Gosaas, ñaanal ko Yàlla yërëm ko. Gaynde yi, kaay ma xamal leen ci classement FIFA bi ci jëmi boppam ñun Sénégal ci jëmi boppam ñàkk nan ñaari place. Ay waay, nanu fexe waat jëlaat ko, équipe bu mag bee ma tax di wax. Ay waay, tey laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkeen jëf. Maa ngi leen di bégee de, maa ngi leen di bégee yéen ñëpp, jox naa leen seen wàcc waay, di leen kontaane, di leen wax ni boost naturel am na 78 453 48 86, di garab goo xamante ni garabu néegu sëy ku baax. Waay ay boost naturel mii, ah man dañu koy utiliser ñoo wëlbati ko waat dawaat di ko jël si ndax dañ cee musal seen xarit, xarit ya gën leen ko bëgg. Boost naturel baax na ci néegu sëy de lii. Waaw kay, maa la wax lii. Ah waaw, bëgg nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Sama waa ji, ah siyaar bi neex na nag, fa su kóor yi. Waaw, fa si kóor yi siyaar ba neex na si kóor yi ni ko ni nan ko ñag. Ok, nan ko aar ci bépp fànn, jàppale ko ci bépp fànn. Kay sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo. Ah nun de kontaan nan, bég nan, ñëpp bég nan, le peuple est content. Ay ca mi ngi noonu, ñu nuyu bu baax a baax a baax ñaaxa ca pirum ndëri Fall Njaga yaaram, kontaan naa ci yow de, amal jàmm rek yow, amal fu lay dund. Ok, maa ngi laa nuyu bu baax a baax Fall Njaga, di bigge bu baax a baax sëriñ Abdou Salam Sarr, wax naa ko léegi, waaye sëñ ñang maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, waaye itam jaxate sama xarit bi maa ngi laa bigge di la jox sa wàcc waay. Ah di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel ca Gosaas, Sédhiou, Matam, Ziguinchor, fépp fu waay ne. Waaw koy Baba Cuun itinérant la, maa ngi koy nuyu. Ay polyvalent yi nga xamante ni ñoom Ousmane Kalaak ñoom Iba Sow, maa ngi leen di biggi. Waaye maa ngi nuyu nag jëriñ Mass universel, maa ngi lay biggee. Waaw kay, nuyu ñëpp rek, mu koy nuyu ñëpp rek. Momar Cuun sama waay bopp ji, amal jàmm rek yow, amal jàmm. Ok, amal jàmm, jàmm jooju laa lay ñaanal. Ok, waaw yow sama waay ga. Ayca ñu bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay. Waaw, tey tamit ñu lim ñu jot a commentaire. Waaw, waaye classement waaru bi daa war a dugg. Ayca na dugg kon. Charrette akub Jakarta ni rénkum daje. Ay man charrette ak barankaaram Jakarta lii, waay waaw, ay waay li mi teeti na. Déglul, déglul rek, déglul, déglul rek lii. Ah lii war nañ cee wax nag, war nañ cee wax de.
Accident bi moom accident bu métti la quoi. Ba Yàlla def na sax ki fi accidenté moom daa mujj wàññeeku. Bari nag pont bi moom bari nañu fi accident yu mel nii quoi. Ay accident, ay agresseur, yooyu yëpp daal dafay am ci pont bi. Moom bu nu ci mën a autorité yi mën na dimbali daal, bu ko defee ñu jël quoi. Ndax jàmm gën moom ku ne xam ne moom ku xamul jàmm gën dégg nga jàmm gën. Jàmm gën moom Siteu yóbbu na ko tamit fu sore sori ak yeneen mbër yi nga xam ne tamit bari na ci baale bi. Bu nu ci autorité yi daal mën na dimbali, bu ko defee ñu jël quoi. Ndax instant yi agresseurs yi dañ fii kii bari na, soog yi bari na. Loolu daal la xam ne moom bu nu ci jàppaleen daal, monsieur le maire ak état bi ñoo ñëpp daal nu jël daal, moom soxla nañ ko trop daal. Accident yi ah am na xam ne ñoo xam ne ni dooru yi, am na ñoo xam ne dañoo yàkkamti tamit quoi, comme ni ñuy dawale tamit teguñu ko fenn. Comme li premier ministre doon wax tamit am na ci solo, comme ñu defal leen ay numéro daal, bu ko defee moom it Ñuy dagg assurance ak yooyu yëpp daal, bu ko defee moom moo ci gën daal. Jàpp naa ne daal moo gën, ndax bépp machine buy daw daal war naa mën a am assurance, war naa mën a am marketing, nga xam ne lépp lu am tamit dañuy xam ne kii moo def lii daal. Même ñi ko yor, bu nu agressé wala bu nu leen rayee tamit, dina xam ne ñii lii lañ yor quoi, numéro baa ngi nii tel tel quoi, moo gën. Wante machine bu amul benn numéro moom du neex a lijjanti daal, waaw. Waaw, fii moom accident yi comme nit dee ci moom bari na fi. Même bu amut ci moto yi tamit day am ci oto yi, ndax ku ne xam ne tamit am na suñu benn jigéen bu nu doon wax Yaasin, fii lañ ko mujj kii nii, fii lañ ko mujj agressé ci benn njaga njaay, daan ko dégg ci at yële ñu weesu. Waaw, kooku tamit ku nu xam la tamit quoi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Te xam ne tamit moom lool, même bu dul moto di oto, léeg-léeg da ngay sunu maire yi xëy fajar gi tamit, léeg-léeg dañ leen di kar, di leen agressé, di nangu seen xaalis. Loolu lépp tamit ñu ngi koy laaj tamit autorité yi, ndax autorité ku ne xam ne moom mooy fii jàmm gën moom métti na trop quoi. Bu nu ci ku nu ci mën a dimbali daal nu jël, ndax ñun moom daan doole lan xam, dem xëy xëy liggéey, wàcc dem ñibbi suñu kër. Léegi nag ñun ñu ngi koy laaj tamit autorité yi, bu ko defee ñu jàppale nu ci quoi. Loolu laa xam ne moom loolu mooy affaire bi.
Ki gaañ ci accident bi, xam nga ko?
Non, moom xaw ma ko moom. Damaa dégg ñu ne benn kii lan daal, xaw ma Tiwaawoon Pël la dëkk daal laa dégg daal. Man sax déw maan quoi, ndax man sama place nga nële. Dama dégg rek ñu ne, man dama defee na sax président bi, ñu ne président mooy jàll. Après pont bi fees dellu noonu quoi. Après ci leen kii ñu ne benn waay ñëw ne fii accident moo fa am quoi, waa ji daa mujj wàññi ko. Accident bi ay côté ay 5 heures yooyu, côté yooyu la daal, ci koor gi laan daal, côté 5 heures ak ay 6 heures, côté yooyu la daa mel, côté yooyu la daal, du ma juumut daal, ndax moom déw maan quoi, ndax dama dégg daal ñoom ñu ne accident la quoi. Par Yàlla def na ñu ne accident bi kii moto la quoi, léegi daa mujj wàññi ko. Noonu la demee, waaw.
Mais ki nga xam ne nag moom mooy charretier bi, parce que il paraît que ne charretier bi côté bi la nekkee, est-ce que jot nga koo xam?
Non, charrette bi tamit man naa bu ma fa deman dinaa ko xam, wante moom déw man. Xam nga moom mënuma bàyyi sama place di dem ci xooli dara quoi. Dama dégg noonu quoi, man fekkee ma, dama dégg ñu ne moom charrette la ak benn borom jakarta la, xaw ma daal, dëwru la daal, xaw ma nag ba man kii la daal, xaw ma sareet bi, ndax moom tamit man naa am bu ma fa deman dinaa ko xam, ndax bari na ñu ma xam fii, bari na tamit borom sareet yu ma xam daal. Noonu la demee moom.
Tey ji nag borom sareet yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, est-ce que ñoom ni ñuy dawalee jaar na yoon ba li ni mel am? Parce que tey daana woon dégg mukk ñu ne la sareet def na choc ak benn nit ba mujjee faat, ba kenn nit ki mujjee ñàkk ba kanam.
Waa sareet yi, waaw, bari na fi ñoo xam ne nii moom li ñuy dawal ci sareet yi moom teguñu ko fenn, ndax fii bari na fi borom sareet yoo xam ne nii chaque jour ñi ngi yor seen sareet, ay gone yu ndaw ñii ñoo xam ne nii moom sama waay dañuy mandi léeg-léeg sa waay ñu yor seen bitéelu comme gens di gens di xëcc. Yooyu yëpp moom bari na fi daal. Ku na xam ne moom tamit boo bari na fi moom boo yi nga xam ne moom bari na fi moom yoo xam ne nii leer na la, kum ci doonal sa doom doo ko bëgg. Waaw, kum ci sa doom doon ànd ak ñoom sax da nga leen mujj ne la moytul lii, bàyyi bàyyi lool, bul demati ci sareet yi quoi. Ndax sa waay moom am na ci nag ñu baax ñu ñoo xam ne ni fii la nekk, dañuy lu daan seen doole lan xam, dañuy xëy ñëw ci kànkaay bi wala ñëw ci fu nu lu gis, fu nu gis client ñu yóbbu, bu ngoon jootee ñu jëndal seen fos ravitaillement, ñu dem ñibbi. Am ñoo xam ne tamit boo yoo xam ne nii tamit moom mooy la Yàlla xam doy na daal. Chaque jour ñi ngi yor seen i kii di kanang kanang ak seen sareet, di mandi, di def na ko su dul noona daal. Am ñoo xam ne dañ ciy agressé, am ñoo xam ne dañ ciy def na ko su dul noonu daal. Kon daal moom mooy nga xam ne moom borom sareet yi daal leer na ma ne moom am na ñoo xam ne moom jubunu, am na tamit ñu jub, du ma ne ñëpp la daal, waaw.
Mais tey ci foogu ne pont bi ak nu mu mel nii, montage war fi am, ndax gis nañ ne nag am na pont yu bëri yoo xam ne nii soit ci descente bi wala boo yéeg da nga gis que ne gendarmerie dañ fay taxaw monter fa.
Waaw, lool moom bu nu ko mënee am moo nu gënal, mooy li ma la waxar léegi nii. Bu nu ko autorités yi mën na dimbali chaque jour muy am montage fii daal. Balaa am montage mooy fii ci kaw pont bi, mooy président buy jàll la, gendarme yi taxaw nii ci kaw pont bi, buy ñi te bu avant muy ñëw ñu arrêté, kenn du jàll. Bu jàllee ñu soog di mën a bàyyi nit ñi, bu jàllee ñu dem ñibbi. Xanaa buy tourné waat la ñuy ñëwaat di gaa kiyaat, wala ñu yenn fa ba ngoon jot bay buy président tourné waat ñuy soog di ñibbi daal. Wante buñ mën na am montage chaque jour nga xam ne sa waay mooy ku fi def na ko su dul noonu la ñu jàpp la, teg la ci yoon, loolu daal moo nu gën a lan dëkk bi daal moom am sécurité daal moo nu gën a lépp daal.
Waaw, loolu moom moo nu gën a lépp daal.
Sécurité la ñëpp soxla, sécurité la ñëpp soxla ci réew askanu sunu gaal. Waaye tamit nag dawalkatu sareet yi, booy dimbali leen nu nag, xool ni ngeen di def, ànd ak ku yar. Bien vrai que ñu baax ngeen, man samay xarit ngeen, man moom ñuy dawal sareet ñëpp samay waay lan, voiture yi ñu koy dawal samay waay lan, musuma jël seenu xiir, musuñu ma koo limbaal. Waaw, kon xam nga ni samay waay ngeen te dañuy waxtaan, waaye di leen def ndànk rek ci tali bi. Xam nga mala loo xamante ni du machine, bokkut ak borom bakken. Des fois da nga ko bëgg a jëmale benn côté mu lànk, nga ne namax ci kaw nit. Donc il faut ñu bàyyante xel, dégg ngeen? Waaw leen kumba, waaye waaw leen góor kay, damaa juum. Waaw, am na jigéen ñuy dawal si voiture sax kay. Waaye tamit ci ñu jëm ci moto Jakarta yi, booy es yeeg dugg ci ruq yi, wattu leen, def leen ndànk. Ah, bañ leen ko ba danoo jël sax place digg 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 tali bi nii, lii mooy place u Jakarta yi. Waaye même mu ngeen moomee foofeet es yi, ba leen ko es yi. Waaw, wet gu ne ngeen wal walli way way jëm fa, da ngay jiit, da ngay yéeg ci wata, jiitloo ko moto mu jekk-jekk es la coupé la noo xam ne ah daanaka bu sëfoor ba mun rek musiba day am, mbaa borom saret ba bu mënul musiba day am. Coupé yi booy ba leen ko, dimbali leen, ah dawal leen tout droit rek. Man yéen samay waay ngeen, dimbali leen ñu jakartamaan yi, dawal leen tout droit, man samay xarit ngeen. Ayca, mi ngi noonu. Kon revue de presse tay bi sax may naa ko jakartamaan yi. Xanaa kontaan ngeen? Ah, xanaa kon war ngeen a bég nag. Ah ok waay, waaw, lii la, ree leen, ree leen. Kon gaa ñi, ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfaat waay.